Serigne Mbacké, Djibo Balla Gaye numéro 2 ak Ama Baldé bi nga xamante ni jot nañ koo amal kër Aziz Ndiaye, jàpp naa ne xam nga ci lu bari ndax Balla Gaye numéro 2 sa waay la.
Lu ma kontaan lool, ndax man mi di wax ak yow jéem naa ci lu ne. Barki Seydina Mohamed, Ama ngi may seetaan, Balla Gaye ngi may seetaan, jéem naa ci lu ne. Ndax nag man bu ma sañoon ñaar ñu ma gis ñu réeroo fii ci réew mi, ma fexe xool ba nun juboo. Jéem naa ci lu ne, woo naa Ama ba wax ak moom appel vidéo, mu jël seede toog ca foto Serigne Saliou Mbacke, waatal ma lu bari bay jooy, man sëñ Mbacke.
Ndeysaan.
Ma toog ak Balla Gaye wax ak lu bari ci Ama Baldé, même kàddu bi la may wax.
Ndeysaan.
Kon réeroo amul, ñàkk a waxtaan moo am. Bu daje bi amee rek, kenn ku nekk wax li nga nekk, li nekk sa xol rek, jubóo daa di am.
Dëgg la.
Mention spéciale nag Abdoul Aziz Ndiaye mi nga xamante ni vraiment dafa nekk ci réew mi, lépp luy baax lu ne ma nga ca. Lépp lu baax lu ne dugal na ci loxoom. Doomu yaay Ilimaan, doomu yaay Baye Ndiaye. Kon lépp lu baax lu ne Abdoul Aziz loxoom ma nga ca. Doomu yaay Mohamed Silla mi nga xamante ni ñoo ñëpp ma tudd tey. Yàlla dogal Abdoul Aziz Ndiaye ne ca kanam tette ay rakkam. C'est très important.
C'est très important, oui.
Loolu la sëñ Fall daan wax na ko am say gars yi da nga leen di defal ku leen ñee dikk. Abdoul Aziz, la nga jàppoon ba mel ni bu ko baat tijjig na la, nit ku baax. Séeri Miss Ndiaye ak ay Sarasul. Waaw, borom ñaari galon yi. Kenn du Abdoul Aziz Ndiaye.
Mais Serigne, li nga xam ne nemmeeku nañ ko quand même, muy ay jote yoo xam ne Balla Gaye ak ay ñooñam, parce que gis nañ ko li xewoon digganteem ak Fils de Balla, digganteem ak Lamine Golo, mu répété waat ci Ama Baldé quand même. Gis nañu mi ngi bëgg a bari Balla Gaye ñi muy joteel. Ndax jàppoon ni tey jot na mu xoolaat taxawaayam?
Non, du sax jote.
Ah.
Non, non, non. Du sax jote.
Fu juboole am.
Dama laa wax sànq ne la.
Waaw.
Nit ku nekk rek da nga am say principe ci nit.
Waaw, loolu dëgg la.
Kenn dong moo bëggul ku ko yëg, muy ab sàcc. Mais kuy doomu aadama rek ne man doomu góor laa rek, bëgg nga ku la yëg. Man da yëg laay àndeek doomu aadama. Yëg dong laay àndeek doomu aadama.
D'accord.
Moo tax ma ni la lii Abdoul Aziz Ndiaye def, man sëñ Mba jéem naa ci lu ne. Ama Baldé nag, bu fekkee ni damaa dégg benn baat bu mu wax. Problème bi mu am mooy wuyu téléphone.
Téléphone lañ jote.
Non, loolu moom wax dëgg Yàlla catam la.
Balla Gaye.
Déedéet, Ama moo wax loolu, n'est-ce pas?
Waaw, Ama moo wax loolu. Ama nee na téléphone lañ jote.
Ama Baldé Bis bu Yàlla sàkk buuse woo ma ne ma jox ma numéro Ama bu bees bi. Ama man dama yaakaar ne Sonatel lay liggéey. Te ñun xamuñu ko.
Day changé ay numéro.
Non, Ama dàq changé numéro ci ko Yàlla sàkk. Moom xam naa moom Orange actionnaire la fa. Day yor numéro léegi nga xamee kooku moom mu woo la ne la temps yi bii laa yor, suba nga woo ko dugg ma boîte vocale. Kon xam nga kon kooku mën nga koy woo jàpp ni moom mi ngi gis sa appel wala mi ngi koy tey, fekk gisu ko.
Dëgg la.
Moo tax ma ni téléphone jarul, maanaam jarul di mere nit. Xanaa mu leer na le kii gis naa sa appel.
ak vocal
Yaa ngi koy envoyé vocal, mi ngi koy lire, yow la bëggut a tontu.
Gis na Waaw, dëgg la.
Loolu moom mënoo ci dara. Da ngay xam ne nag kon kii mën la bëggul wuyu. Man nag soo ma ko defee dinaa la woo vocal bi nga xamante ni dinaa ne la ndax da ngaa bëggatul ma vocal la. Soo ne ma waaw, barke alxuraanu karim, ma dindi sa numéro.
Dootoo ma déggati.
Non, dootoo ma dégg ndax yow dalay leer ne yow.
D'accord.
Man ma ñàkk laa dégg du ma tee dund.
Mais gis nañu problème bi mu amee, ñoom ñaar ku ci nekk da nga doon nëbb, parce que Ama Baldé mus nañ ko laaj mu ne dara xewul, ku mel ni Balla Gaye mu ne dara xewul, ndeke boobu am na ñoom ñaar loo xam ne moo nekkoon ci seen diggante. Lan nga jàpp ni moo waraloon position yooyu?
Waaw, ki ne la dara nag nekkul sama diggante ak nit. Ki ne la nag dara nekkul sama diggante ak nit. Waaw, kon yow jàppal dara boobu mu la wax. Ndax ay nit a ngi bëggante.
Ci dara boo xam Waaw.
Ba bu nu coowet bëggu na coow la jóg.
Waaye coow la jug na de.
Non, ba coow la jugee saafarawu na.
Teelu la saafaru kat.
Non, xam nga lu gënoon garaaw.
Waaw.
Coow li jug ba pare mu mel ni Iran ak Irak.
Ndax Ama dañ ko fee laajoon mu ne du ma joxe bopp rocc làmmiñ. Ama loolu la waxoon bañ ko laajee ci Balla Gaye numéro 2.
Gis nga nag ma leen di wax benn affaire.
Waaw.
Muy Ama ak Balla Gaye. Ni seen bàyyi àndee woon mu rafet lool.
Waaw.
Barke Serigne Saliou Mbacke, bu leen mujjee puso bi mukk mu réer. Àndee leen nu raw noonu ngir seen doom yi bu nu ñëwee ànd. C'est tout. C'est tout.
D'accord.
Ama Baldé boo xaree xol bi Balla Gaye ci ne. Balla Gaye boo xaree xol bi Ama moo ca ne. Ñoom ñaar ñu dajee salle di entraînement mbalagan tey.
Waaw.
Non, nga ree bay bëgg a dee.
Di vidéo woon.
Non, xoolal, nga ree bay bëgg a dee.
Ah.
Mais man su fekkee ni dan na tey seen diggante tey lu ñaaw am na ci, man daf may jaaxal. Man damay lire ci TikTok bi Vidéo Ama ba ma gis envoyé ko Balla Gaye, du met une minute gis ko mu estati ko, rawatina ci jamonoy combat bi. Barke alxuraanu karim.
Xuloo bi téléphone
Su ma waxee ak Ama Baldé mu wax ci Balla Gaye lu rafet loo xamante ne dama naan kon lu xew. Kon moo tax bi leen Abdoul Aziz Ndiaye, maanaam bi leen Abdoul Aziz Ndiaye Jubale mu daal di yomb.
Jiboole.
Su fekkee ni nag ñoom ñaar kenn ku ne la ngay wax ci sa li ngay wax ci sa nit du dëgg. Non, kon pour ñu jubale leen du yomb.
Du yomb, c'est important.
Maa ngi lay jaajëfal.
Jaajëf, ñu jàll ci leneen.
Di jaajëfal àdduna, di jaajëfal waa Sénégal. Élection yi ñu jëm si, Yàlla fi Yàlla def jàmm.
Amiin yaa Amiin yaa rabbi.
Ci gën ci réew mi, Yàlla def ko fi. Ci barke alxuraan.
Jaajëf Serigne.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Avant tout may wax ñi ni seetaan ñëpp. Man foog naa njàpp bi mu ñëkkee ñëw Ndakaaru xamoo ko woon, maas mi xamu ko woon. Suñ kër la nekkoon bi mu ñëkkee ñëw Ndakaaru.
Ay, yow xam nga njàpp.
Si nekk ak man, nekk ak suma frère Assane. Sama yaay daan ko wax ne ko njàpp, mu ne ko fecc mi ngay feccantu, soo ci bëggee jariñu ëllëg, del nëbb sam pecc.
Sa wayjur bu jigéen.
Waaw.
D'accord.
Kon booba lii la ko bëgguloon. Njàpp nag xale la, te xale toujours bu juumee mën nañ ko jubbanti. Showbiz bi ma la wax sànq ne la ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, mais Siri Diop ak njàpp doom la ak baay, rakk la ak mag. Lu mu guddi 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 ñooy bokk fanaan. Loolu boo ko déggee mooy olof a ko wax. Njàpp fu mu mën a dem ci keppaaru Sidi rek lay toog. Ak fu mu mën a doon.
Dëgg la.
Léeg-léeg nag dafay baax artiste bi, mais da ngay gis léeg-léeg benn artiste di jouer, mais artiste bi jóge fële ñëw boof, moo xam tëggkat la, moo xam fecckat la, moo xam waykat la, ñëw boof.
Dëgg la.
Mais loolu moo yàgg am ci soirée yi. Kon bu fekkee njàpp daf ko def, pour man sama xalaat du lu méchant. Waaw, sama xalaat quoi, du lu méchant. Le fait que nag muy dem ba di ko ñaan oto, non, dama yaakaar ne rek su ko ko ñaanee rek daf ko ko war a ñaan. Su ko ko ñaanee daf ko ko war a ñaan. C'est tout, lii rek la.
Mais ñu bëri giseewuñu fi nga gisee Cheikh Mbacke, ndax njàpp ku nekk xam na ni mi ngi ci label boobu di Subatel. Te Wally Seck récemment jóge na fi benn problème ci digganteem ak Thiat Seck, mu ñëw ñaan ko ko ci moment yooyu. Njuumte bi nga doon wax sànq, ban façon juum la?
Njuumte bi ma doon wax sànq Waaw.
Ndax dañ la dégg nga ne njàpp dafa juum. Ban juum la juum?
Waaw, ma ni le fait que mu ñaan ko rek, moom mën na ko wax, te bi mu koy wax giseewu ko ni ko nit ñi gisee. Foofu la problème di amee toujours. Xam nga nit kenn gënu koo xam boppam. Mën na ko waxee noo xamante ni le fait que tey jii affaire bi dem ba am benn ampleur bi. Amaana bi mu koy wax waxeewu ko woon noonu. Ni ko nit ñi gisee, giseewu ko woon noonu.
Gisewu ko woon noonu, waaw.
Loolu mooy waral tey ji wax bu génnee rek nekk lu rëy. Ndax damaa jàpp ne nit am na looy wax, su la leeree ni tey boo ko waxoon àdduna bi yëpp jot ci di la ŋàññi, doo ko wax. Ndax gis nga lu dul jàmm, jàmm du koo gën.
Dëgg la.
Te nit ki damaa jàpp ni sama bopp ma la gënal, du bañ naa la. Njàpp li muy doon doon xale, yabul Matar Diop Subatel bi yor label bi, yabul Sidi Diop bi nga xamante ni moom lay liggéeyal, bay tax muy wax waxi doye di wala di wax wax joo xamante ni bu ko leeroon nii lay amee wax ji, nii lay amee impact, du ko wax. Man nag pour nit interroger ma, ma wax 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 comme li nit ñi wax dafay jafe. Ndax ci wax laay dund te dama di doomi géwal. Waaw, di wax loo xamante ni su ma ko waxee tey àdduna bi yëpp dan naan ay la sëñ Mbàkke wax, doo ko gaaw a dégg. Déedéet. Déedéet. Matar Diop Subatel bi moom Subatel yor label bi, kenn ku nekk seq ak yow taraanga. Ñi nga fi gis ñuy lappi lappi ñi ñëpp mosunoo yéeg avion, Matar Diop Subatel yéegal leen fa. Non, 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 non. Kooku soo ko yabee rek wala nga def mbëngut ak li mu bëgg ci biir labelam rek, da nga ko fekk muy nelaw.